Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne Yàlla rek mooy Yàlla subhaanahu wa taala, yonente bi alayhi salaatu wa salaam mooy ndawam li mu yónni, di ñaan Yàlla def ci moom salaatu ak salaamu, muy jàmm ak xéewal. Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, moom ñu def ñu ñu di góor ak jigéen di way dencante, waaye lépp lu xew ci diggante boobu Yàlla di ko laaj bu ëllëgee. Di leen dénk ragal Yàlla, di ko dénk suñu bopp, nuy wax lu baax te di ko jëf, di bàyyi lu bon te di ko moytu. Gannaaw loolu, baata ngi nii boo xam ne baat la boobu jooyloo na borom kër yi wala jëkkër yi, baat la boo xam ne mën naa jooyloo soxna yi, baat la boo xam ne mën naa tiitloo doo xale yi, muy xale yu góor yi ak yu jigéen yi. Baat la boo xam ne bu yomb wax la, yomb génn ci gémmiñ, waaye baat la bu màgg bu am danger boo xam ne mooy baat bi nga xam ne moo mën a tàqale mbooloo. Baat boobu mooy ban? Moo di baatu passé, wala may naa la sa baat, wala demal ñibbi. Loolu mooy baat bi nga xam ne baatub sawara wala woo xam ne fu mu tàkk rek ña nga xam ne ñoo ko jege danañu sonn. Lu baree bari kër màbb na, lu baree bari njaboot tasaaroo na, lu baree bari doom yu góor ak yu jigéen tasaaroo na, lu baree bari jokku bokk yàqu na ci baatu may naa la sa baat wala baatu passé naa la. Lu baree bari itam jigéen jàq na lool, tiit lool, amul jaaxle ci keroog ba mu déggee ñu ne ko demal ñibbi, may naa la sa baat wala fase naa la. Ay rongoñam tuuru ci kanamam, mu taxaw ci buntu kër ga ngir génn, waaye diggante boobee xel ma lépp nga ci kër ga. Lu tax? Teraanga jëm fa yàgg am, lu baax lam fa yàgg jëflanteeg yow, fàttaliku ya nga xam ne moo fa amoon ci ay bis yu neex, fàttaliku itam jëflante bu rafet ak ngor, ak it yéene ju rafet jamu amoon ngir fa séenee jeexal ak dundam ci sa kër. Loolee lépp baatu fase naa la daal di koy tas, jeexal ko, doom yi amuk jaaxle. Xanaa xamu leen ne ab sëy xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko xéewale jaam ñi, xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko def muy kiimaan ci kiimaanam yu bari yi. Waaye lay tax mu baax nag mooy bu fekkee ñaari way dencante ni gis nañ ne lii ndigalul Yàlla la, gis nañ ne lii ak jaamu Yàlla la, gis nañ ne lii itam lu jullit bi mënta ñàkk la, ñu jàpp loolee teg ko ci alxuraan ak sunna, teg ko ci sariya, teg ko ci itam ak muñalante ak ngor. Waaye saa boo xam ne buntub jafe-jafe ubbeeku na, wuute yow adaa di am, xëccoo bi bare, góor ga dem këram moom itam am njàqare ku naqar ndax bëgg sëy bi dañ. Niki doon la jigéen ji itam am njàqare aku naqar, seytaane jóg taxaw di liggéey la muy liggéey, say noon di la ndokku, ñi añaan di la ndokku. Loolu lépp nag mooy tàqale mbooloo, tàqale ñaar ñu soppante, tàqale ñaar ñoo xamante ne bi dañoo waroon a ànd, tàqale ñaar ñoo xam ne mbëggeel moo leen boole woon. Mbokki jullit yi, fase bari na ci suñ jamono jii, ab tàggoo bari na lool. Lu tax? Saa boo xamante ne bii góor ñi ñàkk nañu sàmm kóllëre gi Yàlla teg ci seenu loos, waxtu woo xamante ne bii jikko yu rafet sori na, waxtu yoo xamante ne bii melokaani muñ sori na, jamono boobee loola day yomb lool. Su ko defee nag, góor gi nga xam ne moo jële jigéen kër baayam, mu doon ko ñu yar, def ci moom jikko yu rafet, jàngal ko néegub sëy, mu bàyyi léppam ñëw ci yow, jël dundam gépp aj ko ci sa dund. Loolee nga toog ba Yàlla def sa jikkoog sa mer mbaa saw melo yóbbe la loo xamante ni bii wax nga ko mbaa nga def ko muy bàyyi ko. Fase jamono bari na ci jamono jii. Lu ko waral mooy góor ñi joxatuñ jigéen ñi seen àqi sëy, xàmmeetuñ àq ji nga xam ne moom la jigéen war a am ci néegu sëy. Sànq nañu kóllëre yi ak responsabilité yi nga xam ne moo noonu la nit war a yore soxnaam. Sànq nañu itam naka la ñu waree toppatoo say doom ak sa njaboot. Boo génnee ci bitti.
Ku la gis-gis la ci mbégteeg mel ne ku amutu naqar. Boo duggee ci kër gi fees dell ko naqar ak mer. Loolu tax na fase yi bari na. Bokk na ci li baral tàggoo bi bari, bari yàqkat yi ak rambaajkat yi ak ñu añaan ñi, tax na tàggoo bi bari léegi. Bokk na ci li tax tàggoo bi bari, waxtu woo xamante ne bii borom kër bi amatul benn tolérance ci soxnaam, du ko jéggal, du ko baal lépp lu mu def mbaa mu wax ko mu di ko topp, mbaa muy mer loola te sàmm ci Yàlla, xoolul li ko ci Yàlla digal, fàttalikuwut itam li nga xam ne moo xewoon démb ci njëkk ak teraanga. Loolu tax na tàggoo bi bari. Li bokk na ci li tax tàggoo bi bari, jamono boo xamante ne dem nañ ba amatul jigéen ñoo xam ne ay saalihaat, xaanitaat, xaafisaat lañ, mooy jigéen ñu am diine, jigéen ñu am ngor, jigéen ñu xam néegub sëy, ñu fas yéene caa nekk te Yàlla rekk tax. Bu nu demee ba loolu ñàkk ci sunu jamono it, tax na tàggoo bi bari na. Jigéen joo xam ne aw làmmiñam baat bu ko neex génne ko ca, jigéen joo xam ne waxtu wu ko neex lay génn, waxtu wu ko neex lay dellu si ci kër gi, ma ngay génn di dem ca ndaje ya, ma ngay génn di dem ca tuur ya, ma ngay génn di dem ca réunion ya ak yeneen ak yeneen, ba waxtu wu ko neexee lay dugg si ci kër gi, sànq àqi ak njabootam, sànq àqi borom këram. Loolu bokk na ci li tax tàggoo bi bari. Bokk na ci li tax tàggoo bi bari, saa boo xamante ne bii kiy sëy digganteem ak borom këram, problème ya ñu am te war koo mën a régler ci seen biir, ndey ak baay dugg na caa ki bokk, kenn ku ne wax ca la nga ca bëgg a wax mbaa na nga bëgg sëy ba doxe na. Loolu bokk na ci li tax tàggoo bi bari. Boo seetloo kenn ku nekk, rawante ni ci fu ñuy nekk nii, kenn ku fiy jigéen daanaka yaay kilifa sa njaboot. Boo waxee yow la ñuy déglu, boo ne sama borom kër nangam la ñuy def, ñu ne bu la kenn sonal wax la askan wa nga bokk ak na nga mel. Loolu bokk na ci li nga wax li tax tàggoo bi bari. Lu mu tuut tuut nga xeeb, nga doo ko xeeb di ko jàpp ko waxee, bokk na ci li tax tàggoo bi bari. Niki noonu la itam rambaaj yi nga xam ne ñi ngi dox di yàq. Xanaa xamuñu ne tàggale diggante ñaari woy dencante, képp ku ko def mbaa nga wax lu ko sabab, Yàlla dina la rëbb ci asamaan yi gën a kowe. Bokk na ci li tax tàggoo bi bari, xéewal yi kenn ku ne mën nga ne mën na maa wéy ak sama bopp. Su ko defee ki nga xam ne moom mën naa takk soxna tey, boo lëgee mu wàcc, boo lëgee mu takkaat, boo lëgee mu wàcc. Saa bu gisee lu ko neexut wàcc, bu gisee lu ku ko neex takk. Te kooku xanaa xamul ne Yàlla dana jëf jooju muy jëf, dana jëflanteeg moom. Koo munta àndal rek bàyyi te muñ bàyyi wula ca, Yàlla dana jëflanteeg yow ci jëf joojule. Dana taxawal ca kanamam bu ëllëgee bis boo xamante ne bii dara du jariñ lu may jëf ju baax. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a fase, yaa bëgg a wàcc sa soxna, yow mi nga xam ne yaa bëgg a tàggalee, xanaa xamoo ne fase ak tàggoo la? Xanaa xamoo ne fase musiba mu mag la? Xanaa xamoo ne muñ la Yàlla santaane? Fa inna sabra jamil. Muñ day rek la Yàlla di fay, waaye ku muñu doo am lu baax. Yow mi bëgg a bàyyi sa soxna, yow mi amu naqar mbaa nga bëgg a def neneen, xanaa xamoo ne bu la dara naqaree ci sa soxna tey ba nga bëgg koo wacc, am na lu la ci neexoon démb, am na lu ci neexoon it bëgg démb, tey ngaa xool ca loolee. Xanaa xamoo ne saa boo bëggee bàyyi sa soxna tey jii, donte lu mu la def ci weer wii la mbaa ci at mii, xoolal at ya ko jiitu woon, la mu la mas a def ci lu baax, nga xool ak mujjam, xool mujjug sa njaboot, xool mujjug say doom. Lu baree bari loolu mooy tàqale li nga xamante ne bi moo di ak njaboot. Yow mi nga xamante ne bi yaa bëgg a fase sa soxna wala yaa bëgg a bàyyi, yaa bëgg a génn ci sëy bi, bu fekkee soxna si def na lu la naqari, te ngaa muñ te xam ne fa laalla Allah an yuxrija minha durriyatan saaliha. Yàlla may na, mën na la cee may njaboot gu barkeel. Yàlla may na la ci ay doom yoo xam ne boo muñee, Yàlla dana def doom yooyee barkeel, fajal la sa mer moomale. Waaye boo muñut kët, njaboot ga dana tasaaroo, doom yi jëm fa leen neex, dootoo ci am contrôle ba leen bala war ci ñoom, dootoo xam lu ñu nekk. Buy neexee yaay ja mu soppi seeni jikko mbaa mu jëmale ko ca ñoom, bàyyi la yow. Loolu moo tax Yàlla ne fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kasiran. Yàlla nee na amu naqar bu mu tax nga bàyyi, am lu la metti bu mu tax nga ne dama sonn naa damay bàyyi. Man naa am loolee leen naqari ca la seen njariñul ëllëg nekk, ca la seen barke nekk. Loolu bi ko Ibnu Abbas déggee dafa wax ne loolu kat li ci Yàlla jublu moo di alwaladu saalih. Boo muñee Yàlla mën na la caa may ay doom yu barkeel, mën na la caa may itam ak njaboot gu barkeel. Saa boo xamante ne soxna saa ngi lay sonal, di la wax baat yu ñaaw, di la doyadal, di ñàkk laa jox sa àq, nga muñ ko te Yàlla tax, na nga xam ne ay at yu néew Yàlla dana la may lu seral sa xol, Yàlla dana la may ak njaboot goo xam ne dana la fàtte loolu lépp, defal la ay xéewal.
Kon jullit bi war naa bàyyi xel loolu bu baax, xam ne muñ ak mujjam moo di ak sant mooy lu baax rek. Wa inna ma al usri yusran, lépp loo xamante ni bii lu jafe la, bu yàggee dana mas a yomb. Kon jullit bi war naa bàyyi xel loolu. Ñu xam ne itam war nañoo ragal Yàlla ci soxna yi, ragal Yàlla ci borom kër yi itam. Yéen jigéen ñi, mboolem koo xamante ne bii loolu nekk na ci sam xel, mbaa nga am naqar wu ko jar ba nga ne damay tàggoo sama soxna tey, fastashiril ulama wa rajihil xukama, dellul seeti borom xam-xam ya, laaj leen xalaat. Demal ca borom xam xel yu rafet ya, laaj leen xalaat ci li ngay bëgg a def mbaa nga di ko bëgg a wax. Xoolal bu baax ñi am xel te yàgg jaar ci loolu, nga jël ca ñoom baat yoo xam ne boo ko jëfandikoo, amaana doo dugg ci looy rëccu, amaana doo dugg ci loo xamante ne bii lu lay lor la. Mbokki jullit yi, ñu xam ne fase Yàllaa ko sàkk, Yàllaa ko def muy bunt boo xam ne jant bu ñu demee ba ak dara mënatu fee am, jàmm mënatut am ala kulli xaal, ak tasaaroo wala ak noonoo fi war a am, wala ak lorante ci seen biir ci anami xeeti lor yépp. Su boobaa Yàlla ne bunt bi mu jëngi noonu ci bunt boo xam ne nag may nañ la kenn ku ne dem ca la nga xamante ne bii moo gën ci yow. Loolu moo tax saa bu ñu jaaree fi ñu war a jaar fépp ci ak defaroo, ci waxtaan ak boroom xam-xam yi, waxtaan ak boroom xel yu rafet yi, waxtaan ak wayjur yi, lenn lu nekk nga jëfandikoo la nga ci war a jëfandikoo, muñ a muñ ba nga xam ne fa kattanu doomu aadama àgg ci muñ, muñ nga ko. Su boobaa Yàlla ne la nag bunt bu mujj baa ngi noonu seen diggante, muy tàggoo ci jàmm rekk nag, te jàmm rekk tax. Waxtu woo xamante ne bii jëfandikoo nga ko te jëfandikoo ko jotul, réccu rek moo ciy mujj. Dafa mel ne saafara wala garab goo xam ne dañ la koo jox ngir di ko faje jàngoro sàngam, boo ko jëfandikoo ci lu dul jàngoro jooja mën na laa lor. Noonu la wàcc itam mel. Saa boo ko jëfandikoo te jotut, wala itam nga xam ne jaaroo ca ya nga war a jaar, réccu rek moo ciy mujj, muy fii ci àdduna ak ci feneen. Ñu xam ne nit ki su bëggee bàyyi soxnaam, na ko waaj te bu mu gaawtu. Defal listixaar, xool ba xam li ngay bëgg a def moo gën ci yow wala déet. Jëlal sa mbir yépp aj ko ci Yàlla. Jëlal sa mbir yépp aj ko ci Yàlla. Yow mi nga xam ne loolu la moo nekk ci sam xel, jëlal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que du ceeginu nu la neex defe ko, du ceeginu waxtu wu ne nga defee ko. Dafa am waxtu ak nu ñu koy defee. Moo tax kon jullit bi saa boo xamante ne bi dem na ba àgg fa mu war a àgg, parce que mel na rek lañ la may nga def ko ci soxna si ci saa si wala ci bis bi. Kon mbokk yi, Yàlla dafa rëddal nit ki ak xikma boo xamante ne bi mooy néewal bu ëllëgee lay topp ca gannaaw fase gi du bari. Damay wax ne toujours waxtu wu ne bu jafe-jafe amee nañ ko yemale foo xam ne boo ëllëgee buñ ko bëggee lijjanti mu yomba lijjanti, waaye am na foofu bu fa àggee boo ëllëgee buñ ko bëggee lijjanti dana jafee lijjanti. Moo tax kon jigéen saa boo xamante ne bii fase nga ko, lislaam bëgg diggante bi dellu si diggante bi ra tax mu ne la kat bu mu génn kër gi te may nañ la diirum 3 weer, bu sa mer jeexee mbaa meram jeex nga fayliwaat sa soxna muy sa soxna. Bu fekkente ne dem nga ba 3 weer yi jeex te bëggoo fayli, loolu mooy diggante ba li ñuy tuddee maanaam tàggaloo na, muy jeex na jeexit bu ndaw boo xam ne boo ca bëggoon a dellu tey ñu mayaat la ko. Loolu moo tax Yàlla ne bu leen leen génne kër gi, te it bu na ngeen xool seen idda, bu leen leen fase ci jamono bi nga xam ne ñi ngi nekk ci mbaax wala leneen. Yaa ayuha nabiyu ida tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa axsu l idda wattaqu llaha rabbakum laa tuxrijuhunna min buyutihinna. Kenn waru leen a génne. Fase naa la tey, jëlal say bagage, doo fi fanaan. Képp ku ko def mooy nga digalul Yàlla subhanahu wa taala. Loola du sa yoon, du loolu la Yàlla santaane. Wala yaxrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Ñoom jigéen ñi it waruñoo ne rek comme fase nga ma damay génn, te am na fa njaboot, am fay bagage, am fa alal ak leneen. Lu may nag nga xam ne da nga koo fase ba noppi mu nekk ci kër gi ne la maa tey di ànd ak geneen góor di ko fi indi, loola moo képp moo war a tax muy sababu si nga ne ko génnal kër gi, waaye bu dul loolu warut a génn kër gi. Loo tax Alquran di wax ne wala yaxrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Su ko defee jigéen jooju kon dootu la dagan li fekk fay li woo ko. Bu fekkente ne fay li nga nag, kooka mooy sa soxna, waaye lim bu bari bi du ci am yoon. Moo tax Yàlla ne at talaaqu marrataani fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ihsaanin. Yàlla subhanahu wa taala nee na fase moom munta ëpp ñett. Ñaari yoon boo ko fasee sa soxna bii yoon, dellu ko fasewaat beneen yoon, ba ko ñetteel nag ñun tànn loola. Soo bëggee sa soxna, jëlaatal denc. Su fekkente ne bëggoo ko, ngeen jeexal seen diggante ci jeexal bu rafet. Soo ko bëggee delloo si itam, delloo si googee du mu doon mukk delloo si bëgg koo xor ñoñal wala delloo si bëgg koo koñe ba dootu dem ci keneen. Sama soxna si moo ko waccee dana am keneen ku ko takk, tax nga ne dama koy fay li te doo def la war ca moom, loolu lislaam du ko nangu.
Kon nit ki buy fayli soxnaam, la ñu ko cay wax moo di na ko def ngir rafetal ak def lu baax tax mu di ko def, waaye ngir ko ñi ko taxul ñu di ko wax. Loolu moo tax kon jullit bi war naa bàyyi xel loolu bu baax. Moo tax lislaam biral na waxtu wi nga xam ne ci la ñuy fasee, muy waxtu mi nekkee ci laab, waxtu wi nga xam ne àndul ak moom. Biral na itam li mu fasee muy ñetti yoon. Benn yoon nga ko mën a wax ci bis bi, ñu jàppe ko menn passé ba ba ngay fasewaat. Loolu bunt bu yaatu la, borom xam-xam yi wax nañ ci, waaye na la wóor ne fase moom benn yoon rek la ñu ko mën a def ci jamono boobu. Niki noonu la da ñu xam ne wuuteeg jikko yi, wuuteeg naanukaay yi, wuuteeg yarukaay yi, tax na kenn ku nekk jikko jële Yàlla bind. Yàlla bindu di yemale. Nit ku baax nga ne ku lewet, nit ku bona nga ne ku soxor, nit ku naya nga ne, nit ku tabee nga ne, nit ku bari mera nga ne, nit ku lewete nga ne. Jikko yooyu nag fu ñu tasee ci nit ñi te Yàlla mi leen sàkk wuutale leen noonu, suñu jëlut seen ñaari jikko ya jéem koo laltaaye muñ, duñu mën a ànd ba faaw. Ndax Yàlla boolewut, Yàlla yemalewut. Ndaw si dafa bon wala waa ji dafa bon, kenn ku nekk sa jikko am na keneen ku mel neneen. Kon la ñuy mën a ànde moo di muñalante te Yàlla rekk tax. Boo xoolee sóoratu Talaax bi nga xam ne Yàlla moo ko def lépp muy attey passé, nga xam ne waxu ci lenn lu muy lu jëm ci néegub sëy ak passé. Jàng saar wi tudd na ko ba mu jeex, tudd ci benn yoon baatu passé. Lu tax wormaal ko? Lu tax? Ngir mu rëy fi moom. Fase lu rëy la. Yàlla tudd na saa jàng na, joxe na saar wi ba mu jeex, tudd ci benn yoon baatu passé. Lu tax? Waxtu wu ne rek mi ngi wax nit ñi ñu jéem a négocier, jéem a xeex ak seen xol, jéem a xeex ak seenum xel. Loolu moo tax mu ne: laa tadri laalla Allaha yuxdisu baada dalika amran. Te ngaa def ndànk yow borom mel mi, àndal ak sa sago yow mi mer, diisool ak borom xam-xam yi. Xamoo lii lan la ci Yàlla di tofal bu ëllëgee. Te ngaa muñ nga ne kat kii ku nay la, du ma jox dara, kon damay tàggoo. Yàlla ne la: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Ba tey tuddagul baatu passé. Yàllaa ngi négocier rek naan la képp ku ragal Yàlla, Yàlla dana la defal solution. Nga ne kat kii moom du def lii wala du def nangam wala damaa gën a léegi yeneen i soxnaam. Yàlla ne la muñal. Wa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Dellu waxaat ne: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Boo jëlee sa mbir yépp ak aj ko ci Yàlla te xam ne Yàllaa yor sa wërsëg, keneen yoru ko, Yàlla dana la defal loo xamante ne bii da nga ko naw, maanaam dana la yëm bu ëllëgee. Inna Allaha baalixu amri qad jaala Allahu li kulli shay'in qadran. Lenn lu nekk am na fu ko Yàlla yemale. Boo muñee law naqar dana jeex, boo muñee Yàlla dana ubbi bunt. Ba tey Yàlla waxagul baatu fase, tuddagul benn yoon baatu fase. Mu dellu waxaat ne: wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla ci sa néegub sëy bii, muy góor muy jigéen, Yàlla dana defal dal jàpp ndaluk àdduna ak jàpp ndaluk àllaaxira. Ba tey tuddagul baatu passé. Mu dellu waxaat ne: wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayiaati wa yu'zim lahu ajra. Képp ku ragal Yàlla sa digganteeg sa moroomum jullit mi nga nekkal, muñ la la naqari, xam ne Yàllaa la ko sant nga jaamu ci Yàlla, fàtte àdduna ak yëngoom, fàtte sa moroomi jigéen ya ngay déglu seeni wax ñu di la yàqal naan la kenn du ma fàtt wala dootuma def lii. Loole soo ko defee Yàlla ubbil la bunt. Ba Yàlla tëje saar wa: li taalamu anna Allaha ala kulli cheyin qadir wa anna Allaha qad axaata bi kulli cheyin ilma. Yàlla xam na lépp, Yàlla gis na lépp. Ku muñ Yàlla dana la defal solution. Ba nga xamante ni bii dem na ba lépp nag nit ki mënatut a wéy, li ko Yàlla wax lépp xañ na déggatu ci dara. Yàlla tuddul ba tey baatu passé. Yàlla wax ca weneen saar wa ne: wa in yatafarraqa yuxni llahu kullan min saati wa kaana Allahu waasian alima hakima. Yàlla subhanahu wa taala ne bu ñu demee ba dara mënatu fee nekk nag, waxtaan ak négocier lépp jeex na, ah, nañu tàggoo tàggoo bu rafet. Kenn ku ne Yàllaa war sa yor sa wërsëg, ku dem itam Yàllaa war sa yor sa wërsëg. Bu dee góor gi Yàlla mën na koo jox keneen, bu dee jigéen ji Yàlla mën na koo jox keneen, waaye na tàggoo ba rafet. Te it ñu xool njaboot gi bu baax a baax. Loolu mooy li nga xam ne jullit bi war na ko bàyyi xel bu baax. Ñu xam ne baatu fase day séddaloo jëm ci ñaari xaaj. Benn bi sariix la, benn bi kinaaya la. Sariix bi mooy bi nga wax nit ki ne ko fase naa la, wàcc naa la. Kooku du tekki lu may wàcc. Am na beneen baat boo xam ne nag boo ko junjee danañ la laaj loo ci jublu. Bu fekkee wàcc nga ci jublu, ñu xam ne loolu la. Maanaam demal seen kër, dootu yow di man, dañ naa ci yow ak xeet yu mel noonu, ak liibar nga ci sa bopp. Boo ko waxee, boo demee ñu laaj la li nga wax lan nga ci jublu. Waaye boo nee wàcc naa la moom, la muy tekki mooy wàcc naa la ba keroog ñuy gis lu ko dindi. Kon jullit bi bu nee wàcc naa la rek, na xam ne loola am passé lañ koy tuddee. Beneen bi ci des nag mooy bi nga xam ne da ngaa junj rek ne ko demal seen kër, kooku xamaguñ loo ci jublu, waaye faaw ñu laaj la ba xam lan nga ci jublu. Wala nga ne ko dootu man di yow, Loolu it danañ la laaj ba xam lan nga ci jublu. Kon ñaari baat yooyu mooy tàqale. Bu dee baatu fase bi nag, moo xam yéene nga wala yéene woo, fase ma day tàbbi. Boo nee yéene naa wala yéene wu maa fase, du tee fase ma tàbbi. Bu dee baatu demal seen kër nag, danañ la laaj ba xam loo ci jublu, loo ci yéene. Boo nee wàcc ko laa ci jublu, ñu jàpp ne loolu am fase la. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne bu leen fayee, bu leen foyee baat yooyu, ndax kat ñetti baat a ngi nii yoo xam ne ak dëggam dëgg la, ak caaxaanam dëgg la. Mooy lan? Moo di salaasun jidduhunna jiddun wa hasaluhunna jiddun. Ñetti baat a ngi nii yoo xam ne bu dee dëgg, boo ci jubloo dëgg dëgg la, boo ci jubloo caaxaan caaxaan la. Bi ci njëkk moo di an nikaax, muy takk soxna. Boo nee diw may naa la diw mu ta ko te nga war koo maye, loola lu ñuy jàpp lay doon. Boo nee fase naa diw, loola lu ñuy jàpp lay doon. Boo nee fayli naa sama soxna, loola lu ñuy jàpp lay doon. Muy caaxaan muy dëgg, lu mu ci mën di doon, dañ koy jàppe muy dëgg. Kon baat boobu nit ki war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Lépp luñ fi wax te du noonu, ñu ngi koy jégalu, Yàlla dina ko jégal. Te it lii ndénkaan la luñ ñu dénk, ñu di ci jéem liñ ci man rek. Lu ci lépp lu ci dëng ci nun la, lépp lu ci jubitam ci Yàlla subhanahu wa taala la. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin min kulli sanbin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim.